Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, 2 fan ci rajab, muy weeru ndeyi koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru janvier ci atum 2023. 2 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ci tere tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma yiy waral sa yërmande ak yiy taxa am sa njëggal. Allahumma inni asaluka mujibaati rahmatika wa azaima maxfiratik. Allahumma inni asaluka mujibaati rahmatika wa azaima maxfiratik. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na misaalum aji gëm mi ngi mel ne misaalum yamb. Yamb du lekk lu dul lu teey, te it du génnee lu dul lu teey. Xadis bi Ibnu Xabbaan moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: masalul mumini masalu naxlati laa taakulu ila tayiba wala tadacu ila tayiba. Rawahu Ibnu Xabbaan. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h18, 6 waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h45, 1 waxtu bu tegal 45 simili. Tàkkusaan 16h45, 4 waxtu yu tegal 45 simili. Timis 19h05, 7 waxtu yu tegal 5 simili. Gee 20h16, 8 waxtu yu tegal 16 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili, di so 19h01, 7 waxtu yu tegal benn simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.